Fofana. Ñuy wax ne day am cohérence aménagement du territoire. Bi ñu duggee biir Casamance ba tey, lu ñuy séntu mooy département yoo xamante ne bokk na ci yu gën a ndóol Sénégal, fi chômage gën a bare. Te pourtant, ni ma ko doon waxee démb biir Ziguinchor, noonu laa ko mën a waxee dans toute la Casamance naturelle. Bu ñu jëlee le potentiel de la Casamance naturelle, muy Sédhiou, muy Ziguinchor, muy Bignona, muy Kolda gi ñuy jëm après, amul fenn foo xamante ne koom ak naataange war a faa mën a nekk. Fu ci nekk war na mën a nekk un centre d'activité économique boo xam ne lépp lu fa waaye war a mën a def, mën na ko, war na ko bëgg a def, war na ko faa mën a def. Loolu mooy li ñu wax démb ci idée wu bi ma doon wax ne bërëbu Ziguinchor, bu ñu xoolee potentiel am, war na mën a nekk capitale économique, capitale culturelle. Mais Sédhiou gi tamit war na mën a nekk capitale économique, capitale culturelle, parce que culture am na fi, fu ñu sukkandikoo pour sàmm saxal fi koom-koom gu law am na fi. Donc loolu mooy idée wu pôle économique régionaux yi. Loolu moo tax ñu ne ñun, bu ñu bëggee développer Sénégal, ci mbéy mi la ñu war a sukkandiku, ci formation yi. Waaye loolu dafa am lu mu laaj. Dañoo war a jële béykat yi ci béy dunde kese, def leen ay entrepreneur ou ay agro entrepreneur, ñu booloo ci ay coopérative d'agriculteurs yoo xam ne dañuy béy, di transformer, di jaay. Te loolu lu war a mën a nekk la. Dañoo war a béy, former béykat yooyu ba ñu mën di gérer seen mbiru bopp, seen coopérative agricole yooyu. Du doon béy kese, waaye dafa am gestion commerciale, am transformation. Te loolu lu ko war a accompagner mooy lan? Mooy benn, suuf si ñu fexe ba ñi koy béy moom ko, mën ko utiliser comme garantie ci banque, ba pare mën ko sàmmal seen bopp. Ba pare ci pôle yooyu nga xamante ne ay pôle agricole lañu, ñu développé foofu une petite industrie boo xamante ne lépp luy tracteur, lépp luy machine agricole, lépp luy équipement agricole, ñoom ci seen bopp ñoo koy fabriquer seen bopp. Ñu développé fa des unités de transformation ba ñoom lu ñuy béy, puisque dafa nar a bari bañ moom mënuñu koo lekk, balaa ñu koy jaay ñu mën ko transformer, mu mën a nekk des produits finis yoo xamante ne duñ ko jëy rek jaay ko, dem joxe ji ko ay ñeneen di ko transformer, di leen ko jaayaat. Kon lii bokk na ci ay tomb yu am solo ci suñu programme yoo xam ne waxoon nañu bu ñu ñëwee fii Sédhiou dinañ ko partager ak yéen, ngeen déggandoo ko ñun. Waaye loolu mënuñu koo def ak un régime boo xam ne mënul gérer yem ci lu mu moom, lu ko lew, lu muy mën a lekk mu lew ko, mu di ko jox njabootam. Xam naa ne yéen waa Sédhiou fàttewu leen ñu bu ñu fi feebaree, mbas mi ñëw, ñoom ñi luubal suñu alal, ñu def ay audit ba jàpp leen, kenn toppeewu leen ci. Déglu leen ma bu baax ci li ma nar a wax nii, parce que fii Sédhiou laa koy waxee, Sénégal yëpp dégg ko, àdduna yëpp dégg ko. Loxo yi ay loxo yu set lañu. Loxo yi ay loxo yu set lañu. Def naa 15 ans impôt ni sama mag ji président Ousmane Sonko. Amul kenn ku lay wax biir Sénégal mos naa jël dërëmam ci loo xamante ne lawuma, amul. Bokkuma ci fonctionnaire milliardaire yi laaj réew mi pour gën ñoo dugal ci ndóol, di gën a defar seen bopp. Te lii dinaa ci andi firnde gu leer ci semaine bii, début de semaine bii. Dinaa wax sénégalais yi sama alal nu mu toll, muy sama déclaration de patrimoine. Ku ñeme na def, ku mën na def. May invité candidat yoo xam ne nekkuñu woon lenn lu dul ay fonctionnaire, occupé wuñu lenn lu dul ay fonction publique wala ay emploi public. Ku mel ne Amadou Ba na déclaré patrimoine am ni ma ko nar a defee man. Saa yu ngeen déggee ñuy wax affaire pétrole, affaire gaz, ni ñu defaree seen bopp la ñuy xalaat. Alalu Sénégal nag, ni ñu ko luubalee ba waa Sédhiou gisuñ seen bopp, Suñu pétrole ak suñu gaz, te ay loxo yu set lañ koy teg, ñu yor ko yor wu set, Sénégalais yi jëfandikoo ko bu baax a baax a baax, teraanga dugg ci biir Sénégal ak mbégte. Kon ñu ngi leen di ñaax au soir du 24 mars 2024, bëgguñu deuxième tour, dañoo yoo dañuy wóor, bëgguñu deuxième tour. Dès le premier tour à 18 heures na carte yi leer, ngeen jël Sénégal teg ko suñu loxo ak góor ak jigéen yi nga xamante ne ay femmes de principe lañu. Laaj nañ leen dara, sant nañ leen dara loo xamante ne méngoowul ak seen principe, ñu bañ ko dem bokk ci ak ñoo xamante ne wóor na leen ne Sénégal moo dee seen xol, ñu ànd jàpp téye un projet de société boo xamante ne c'est un projet de transformation structurelle, d'alternative et de rupture. Est-ce que li ñu dund Sénégal ci at yii bëgg nañ continuer di ko dund? Buñ ko bëggul nag, candidat bi nga xamante ne mooy le candidat de la continuité, le fonctionnaire milliardaire, le spécialiste des combines, des complots et des coups bas, jël leen bulletin ngeen boxam ko, ngeen dugal ko ci poubelle bi, ngeen jël bulletin coalition Diomaye Président, ngeen dugal ko ci urne ba mu fees dell. Ñu pare mbir mi à 18 heures, Sénégal dugg dans une nouvelle ère de rupture boo xamante ne moom lañ leen di proposer. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay waay, ma baal leen, duma leen baal, ndax soo leen baalee dañu koy gisaat.
Yes. Sédhiou, est-ce que ça va? Sédhiou, est-ce que ça va? Président Diomaye! Eh, Diomaye ngay yab. Eh, yam ko se soo ko yabee di nga xam ne président ngi na. Kon dañuy avancer, amul arrière. Sédhiou, merci beaucoup.
Waa mbokki Sédhiou, asalaamaaleykum. Dinañ ci wax.